Biig ci guddi, face à face boobu doxoon ci diggante Liss Ndiago ak kooku la nga xam ne mooy Ada Fass, si xeex la mujjee ba ñu mujj arrêté boobule face à face. Ki nga xam ne mooy Modou Anta ak ki nga xam ne mooy Lamblok def si analyse bu ama am solo. Salaam gaay yi, dalee na jàmm fii seen comme ni ñu koy defee saa su ne. Bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen, ñu àndandoo déglu bi la vidéo te ñëw dellusiwaat li nga xam ne mooy suñu jàngat.
Waaw, jàngat naa si, mais jot naa man bettuma quoi. Affaire yii nii bettuma, sénégalais yi la bett. Affaire yi du ma teree nelaw sëriñ, sénégalais yi lay teree nelaw. Affaire yi du ma xalaat loo, sénégalais yi lay xalaat loo. Ndax man sénégalais moo ma yar ba ma toll nii. Kon sénégalais mënu maa jaaxal. Problème sénégalais waru laa mën a jaaxal. Parce que teel rek nga ne damm na am na fi. Yaa moom xar mi rek nga bàyyi buum gi am na fi. Looy def si waañ bi rek nga ne lekkuma reer bi am na fi. Kon man yooyu yëpp jaaxaluma sëriñ. Sëriñ bisu jàmbur boo ko mënta yokk wax si lu yem. Mbooy ñii dañoo sonn si ay bis yu avorté. Avorté dafa bëgg ñoom sénégalais dafa mel ni këpp kees da leen a neex. Billaahi walaahi, parce que këpp kees mënul passé bisu jàmbur, mënoo see wax lu bëri sëriñ. Nga bind yow ni bis bi du am. Yow même bu bis bi naru woon am sax, borom bis bi mën naa yàq bis bi sax si sa wax jooju. Te yow dëkkewula dara, bëgg nga miniature, bëgg nga loo wax. Journée bi bu ñu amul dara nga yëngal Sénégal, dem jurloo nit koo xamante ni amul doom nga jurloo ko doom, wala nga dem ngénte doom joo jur. Dafee bari Sénégal. Te àdduna nag bu la leeree ne doo fi yàgg rek doo ko yàq. Mais àdduna bu la leeree ne yaa ngi koy yàq rek xamoo kañ ngay dem. Da ngaa xam kañ ngay dem laa yaakaar. Mais ku xamul kañ ngay dem loo am rek dajaleel. Xoolal réew mii rek ñaar ñoo fi fogoru dox di fogoru. Moo tax ñu gudd fan ñoom. Muy ku jubadi, muy wuyu. Du doxee benn tubéy. Parce que xalaat na ni buñ ko jàppee du fanaan néegam. Du doxee benn mbubb. Ndax xalaat na ni buñ ko jàppee du fanaan néegam. Chaque jour day tegale. Nga naan ko tàngaay bi. Mais moom la muy tegaleel moo ko xamal boppam. Yenn saa yi nit tegale romb la. Waaye bul ko mere si ale ba. Parce que xamoo kañ lay retour. Wëpp pop pop pop. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax lamb.
Yenn saa yi nit tegale di dem.
Waaw.
Nga gis ku na waaw. Xanaa kii waaye xamoo fa muy liggéeyee, xamoo kañ lay retourné.
Kii xanaa yëgul tàngoor bi.
Moo tax man du ma gisee ko tegale dama si teel a teey.
Waaj na lépp.
Ndax tegale bii daana ma dal. Parce que retour ba ma daan ñëw da daan sedd. Ma yóbbu benn mbubb si tàngaay bi ba may ñëw am problème. Kooku taay na koo gàddu si mbuus ku ne naan lan la. Am na droit sol ko.
Macha Allah, dans tout ça lan nga bëgg a jàngale?
Waaw, li may bëgg a jàngale mooy xoola ñi ne affaire bi amul ku leen porte plainte woon fu ñu koy teg résultat yi. Borom dëkk bi si boppam nee na semaine bii laay génn wax si lu leer. Semaine bi ñëwagul ñu nekk du am. Waaw, loolu nu mu mën a nekke?
Moo jaaxal ñëpp.
Malick Ngom waxul, Aziz Ndiaye waxul, ku ŋànk si làmb waxul. Yow nga xëy bind sole. Yow kan moo ko war a gëm ba ñuy laajte naan làmb ndax bis bi dina am dina am.
Dëgg la.
Lan moo koy teree am laa xamul. Bu te nag sëriñ gis nga bis yax bu dammoo bul xool fi mu damm, da ngay xool lu waral mu damm.
Waaw, làmb. Waaw. Mu dam dëgg la.
Wëpp pop pop.
Waaw, dëgg naa dëgg bu baax.
Dégg nga ma? Tey affaire bi bu amee ba laam-laamee di si am, ñun dañoo war a xool lan moo indi laam-laamee bi.
Suuf bi lan la?
Merci. Affaire bi li ko lëjal ba lëjal ko xam naa si lu bari parce que waaw topp naa enquête bi.
Yow mi. Macha Allah.
Daa war a leer si bopp nit ñi. Ñoom ñu dem liggéeyi xam ne affaire bi day am préparer bis bi.
Waaw, waaj ko.
Borom du yàqule lim si def. Ndax Aziz ku xam ne bis bi def na si xaalis bu bari.
Dëgg la de. Wallaay dëgg la.
Bis bi mën na kaa raw dootul neexaat.
Waaw, bu amul kay dootul amati.
Mais daraja yi Muhammad Rasulaay bu leen ne am na, sénégalais yi dinañ am contentement boo xamante ni musuñu koo am.
Wallaay dëgg la.
Mais bu nee amul, Malick Ngom bu dul am problème lu ma la waxati bul ko gëm. Waaye yow kon xanaa sport bi moomuñu ko.
Ñoo ko moom de.
Waaw, lu ñu moom lañ kan moo ñuy wutal règlement?
Mais ana ministère bi dans tout ça?
Yow waxuñu woon fii feebar bi day am. Waa dëkk yaa ngay dee ñun ñu fatu. Ban armeel lañ suul?
Benn.
Waxuñu woon mbëri dañuy dagg seen jumbax. Est-ce que daggate nañ ko? Yeneen mbër yu ndaw yi est-ce que dem nañ antidopage? Xanaa bokkuñu si mbëri.
Dëgg la.
Waxal ban mbër bu ndaw a fi bëreegum sawi?
Amagul de.
Ah waaye xoolal sëriñ bu ñu lijjanti yéen xoolal teg leen si mbir mi si yoon. Affaire bi am règlement booy dañoo métti li ñuy liggéeyee. Bëre bi dafa metti. Ku xamul ne bëre bi dafa metti, bëre bi dafa metti. Gars yi nekkuñu fi di entraîner di bàyyi. Siteu daa war a jot reliquat am dem yoonam.
Wallaay dëgg la.
Seeti leneen. Balla Gaye jot reliquat am dem yoonam. Seeti leneen. Ñun tamit ñu jot seetaan bi seeti leneen.
Seeti la
Ñoom ñaar ñëpp ku ne parewul da ngay nax sa bopp. Balla Gaye teel si Siteu. Maa la wax li
mu tey si Siteu.
na si teey. Mais barke yonent bi bu si ñëpp génnee ngeen xam ne Balla pom du new.
Moo yow foo ne yow. Te ñoom ñaar différence de poids bi neex na wala neexul? Ah, ama seen ñëwaat na de.
Waaw, ñëwaat na.
Ama xaw na kaa dab si poids de.
Mais dafa mel ne Franc dafa du woon laa lay waxaat ba léegi dama
Ah, dara jëy Muhammad Rasulullah laa leen waxoon ale ba ma leen waxoon ama doo booy Pikine yi.
yow da ngay dëggal loolu ba léegi.
Moo foo ne yow. Bu ma yoroon xaalis si ëmma laa koy teg, yàlla na ñàkk sax, mais si ëmma laa koy teg.
Ah,
Moo yow kooku ëmma bu tàkkee dara jëy Muhammad Rasulullah ngeen xam ne Franc ñoragul.
làmb li ngay wax li ngay doy na waar de.
Moo yow bàyyi ma yow après arène yow ëmma ngeen di tëkkale nag Franc ëmma.
Kon moo gën a pare Franc dans si tous les plans.
Waaye ëmma bu doon jour la may yóbbu ay jour, mën naa yóbbu Franc nag ak dooleem de, mais bu dee carte mémoire rek ak bëre hop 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 hop, non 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 non.
Kon yow doole bu Eumeu Sène wax moo ko ba Franc da nga koy dëggal.
Qualité la ko ëpp yum ma woon. Franc am na bëre de, parce que borom doole rek bëre la. Franc ku ko bañ rek doo nit, mais xoolal ëmma. Ëmma moo njëkk a nekk ñoom Balla Gaye poids lourd 100 000 yoon. Bi mu ñëwee dabi leen ba léegi génnul poids lourd yi.
Dëgg la.
Ëmma rek la ñuy dóor mu kaaw ñëwaat ci làmb bokk.
Waaw, loolu am na.
Waxal ëmma mooy ñàkk combat ñëwaat ne beneen bi du ma ko ñàkk.
Waaw, loolu am na. Waaw. Waaw, moom gaynde la.
Ah, te chaque jour ci digg gaynde yi lay tibbe, ci dynamique si gaynde yi la daan. Te li muy wax noonu si signature bi ak moment am na njariñ. Mais nag Serigne yow yaa mel noonu, yow boo ma toppee si benn làmb rek foo jaar ma yàbb si, parce que li si réew mi tamit man amul lu ma siy mettitlu, parce que sama télé la.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Télé boo xamante ni su ma neexee ne ko nañ dem te du ma tàggu borom, su ko neexee ne may am programme télé bi ñëw yendu fa, kon man su ma fa amee lu ma fay moytu du ma nit. Mais nag gars yi da nga leen di ñamal benn côté bi, gars yi ñamal côté bi, parce que la làmb lem la kenn.
Waaw. Mais gars yi nee na Diop 2 Tapha Mbeur suba la.
Déggal booy li ñuy wax,
Taw taw la yëpp.
déedéet, ceebu yàpp lañ togg dafay gëj.
Ah, ceeb yàpp.
Déglu moo yow réew mi yàqu.
Ceeb yàpp gis ko. Nga ni ceeb yàpp.
Booyee koy woy de, ceebu yàpp lañ togg, yaa ngi di ko dégg noonu si suuf. Waaw, dama ko dégg comme ni nga ko déggee, ma xamal ne la loolu dañu ko war a lijjanti nag.
Moom daa gëj, moom daa gëj.
Lan moo tax booy léegi ceebu yàpp sax ñu ne ceebu yàpp lañ togg? Yaa ngi koy dégg fii mu toog, yàlla rek moo ñu tiim.
Dañ koy nam. Waaw, dañ koy nam mag.
Maanaam yaa déggul son boobu, mais son bee ma romb te réew mi fa la toll.
Waaw, ceeb yàpp lañ toog.
Ceebu yàpp dañ ko war a dëkke.
La bu ñu nee ba xale di woy ceeb yàpp la ñu toog loolu.
Demee ba sëñ Tuubaa di dénkaane doomam naan ko bu ñu xiif, buñ marle te buñ buun, te buñ buun. Buun mooy namm yàpp. Ba muy dem si géej gi loolu la doon dénkaane ñun. Job doo cof doo cof tuuti si xeex bi dem si bëre bi laa ko sas.
Moom Diop 2.
Waaw, Tapha Mbeur du ku muy woon xeexam.
Ok. Na cokkaas xeex mujjee bëre.
Non, bu ëppalee ma bagaar. Mais Tapha Mbeur bu mu bëgg Tapha Mbeur dugg si biir bagaar bi, parce que Tapha Mbeur bu déedéet bu duggee si garde bi rek xeexam day neex si Tapha Mbeur te du neex si Diop 2, parce que Diop 2 day bëgg mu sori te Tapha Mbeur da ko daa xam loolu, daa xam loolu.
Ok, kor ko. Si waaw waaw. Waaw, day daj waaw.
Boo weddee nga laaj ko njaago bii ñuy soow.
Liss Ndiago.
Waay waay, Tapha Mbeur du ragal de.
Déedéet.
Xam nga bëree ku du ragal moo gën a métti, parce que du la pardonner. Te Diop 2 ñeme na Tapha Mbeur ba nga xam ne ñeme na ko, mais da kaa ëpp kattan.
Kan moo ëpp kattan?
Diop 2 kële ëpp xam-xam, kële gën a capable, mais Diop 2 gën a nekk xale moo ëpp xam-xam.
Diop 2 moo ëpp Tapha Mbeur kattan. Ku njëkk a jàpp si ay gaño morom.
Non, bu Diop 2 njëkkee jàpp bu ko neexee kële du jàpp, mais kee bu Diop 2 jàppee xam na ni kor yàq carte bee fi des. Kële daa gën a capable, mais kii daa gën a nekk xale ba pare moom la xale yi gën a topp te moo sut te njoor rek doole la, mbooloo doole la.
Mais mbooloo bi,
Diop 2 nag newoon naa leen lii ànd ak moom xaw ma fu muy jóge waaye
mais xale bi lan la? Ah, lamb macha Allah.
pom doon new maa ko laal, maa ko laal temps yi maa ngi si conteneur.
Waaw, conteneur moom deux combats la def, deux combats.
Conteneur laa béppe Sénégal gépp di yëngu. Valdo nag am naa fa benn boy bu ñuy wax Zo
Zo.
Zora. Boy boobu maa ngi koy waajal, boy bi def na ay combat, ay def na ay preuve.
Macha Allah.
Valdo doomu daangu, Valdo kii neex na de. Valdo ma kee Mujja Mujja dama kaa war a wutal combat ndax Mujja moo uuf waa Yoof gële te Mujja nag mérito na pour mu bëre.
Mu jabu Yoff. Mu dem ñang baalo.
Mujja ma ñang baalo et Valdo ak kii ak double moteur.
Valdo double moteur mooy yoon. Waaw, moo ja ñang baalo.
Loolu cu la wala Mujja ñang baalo, ñang baalo Mujja ñang baalo du ko bañ.
Parce que double moteur moo leen di boole. Waaw, non, double moteur moo leen boole.
Waaw, double moteur la leen boole, foo tëdd ak ku la wéetal tëjal buntu bee leen boole.
Waaw, macha Allah, kontaan naa.
Waaw, di ziar ñëpp nag, di masawu ñëpp. Waaw, di ñaanal équipe bi yëpp, di la ñaanal bu baax sama waalo waalo bi.
Waaw, maa
Yow it Kalidou takk na jabar ma ngay ceetal ba léegi. Waxoon naa leen Kalidou bu mu takk, Kalidou bu mu takk gub.
Kalidou takk jabar weer ëpp ko.
Moom ñëw na mu si terrain bi.
Ah, moo gën si moom de. Ku takk màgget daal taxani wala sedd bi xaw laa rey.
Nga ni?
Ku takk màgget ku ne teg taxani wala sedd bi xaw laa rey. Gëmate nag ku takk xale. Dégg nga wax ba sagam ku takk màgget ay taxani laa la bëgg a wax.
Mooy taxañ, waxuma la ko takk xale. Wallaay dégg naa la.
Waaw, waaye waxuma la ku takk màgget rek taxani nga ne Kalidou màgget la takk de.
Déedéet, waxuma loolu de.
Wop pop pop, kon da ngay nelaw.
Déedéet, da nga ne ku takk màggat taxañ, waxuma la boo takkee xale, kon boo takkee xale ngay sonn.
Waaw kay bàyyi.
Gars yi ñu gën a valoriser waat làmb bu baax a baax a baax, ñu gën a fonkaat li nga xamante bi ni yor nañ ko, waaye aussi tamit ñu gën a am disponible ci ñun. Waaye chaque jour aussi tamit gars yi ñu gën a dal dal daal baax na ci, parce que nag yenn place yi buñ fay dem gars yi dinañ ñu ko jox, mais buñ ñu koy jox dañuy tam baaraamu tuuma. Baaraamu tuuma boobu mu ñu ñuy jam nag des fois mooy jafeel yenn mbir yi nga xamante bi nii yenn place yi buñ ko bëggee day xaw a metti si ñun. Kenn ku nekk xam na ne Liss Ndiago ak Ada Fass démb li ci am dara rafetu ci, amul dara loo xamante bi nii rafet na ci. Te nag wax dëgg Yàlla booy nekk leen ay mbër, ngeen nekk ay responsable, nekk aussi tamit mbër yu mag, parce que instant yi nii ci cachet nekkatu leen mbër yu ndaw. Te année yi di ñëw 2 ans 3 ans yéenay téye ji làmb ji. Kon il faut que ngeen jéem a defaraat seen comportement, jéem a defaraat seen image, parce que ëllëgatu si biir am na société ak entreprise yu nekk fii ci réew mi wala ci bitim réew dinañ ñëw xool ki ci ëpp image ñu porté la def la ambassadeur, wala soit yow ngay leen di publicité di leen defal yeneen ak yeneen yoo xamante bi ni image moo koy waral. Gars yi ñu gën a sàmmonte waat ak jikko yi ak kàddu yi. Démb li am ci signature bi dara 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 rafetu ci. Baye Ndiaye lépp lu mu war a def defal na leen, parce que fekk na place yu luxe, place yu mool yoo xamante bi nii ña fa doon dem buñ amee or dañuy andi, buñ amee jamaa dañuy andi, lu ñu yor dañuy andi, te dañuy foo ba mu neex ñu dem ñibbi. Bal du takk, loxo du jib, dara du xew. Mais yéen waa làmb dañ leen koo jox rek ngeen commencé fi nga taxaw ngay taxaw, ngeen baal ma ci kàddu gi, tuur ndox ci biteel saw ba mu fees nga dóor ko nit. Loolu lan moo ko gën a nekk indiscipliné? Gars yi il faut que maanaam ñu nekkaat ay nit. Yow tey adversaire, sa adversaire mooy Ada Fass, sa adversaire mooy Liss Ndiago, mais léegi boo jëlee biteelu ndox def ci saw dóor ko ko, léegi bëtam tuur, est-ce que làmb ji dina am? Mais làmb ji du am. Il faut que supporters yi maanaam ngeen nekk ay sportif. Sportif dafa baax ci doomu aadama. Gars yi li laay war a sóoli démb lee am kenn rafetlu ko. Yow fee ñu leen jox mi ngi mool, ñu tegal leen lépp, pëjëm écran géant lépp, siège fa nekk dajji ngeen ko, yii ngeen xeexa ko, yii ñenn ñi rawale ci seen bopp. Ndax lan? Ci affaire yoo xamante bi nii tegu leen ko fenn. Il faut que booy ngeen gën a sérieux waat, ngeen wax ak seen supporters yi, communication yi ngeen ci woote fair play, di ci woote non violence. Parce que démb am na geste yu am yoo xamante bi nii bu continuer woon di am, kenn ku nekk bu toppee sa morom raag mën naa am. Beneen bi ci topp, démb signature yi Modou, wax dëgg Yàlla signature bu mas a passé dan naa lay félicitation, teg nga ko ci yoon, macha Allah, jaar na yoon. Mais bu démb bi moom jaaru yoon. Li tax jaaru yoon mooy que tey yow kenn du la jàngal mbir mi, parce que champion nga, ñun ñi suñu kilifa nga ci. Man mi wax dëgg Yàlla du ma ne xam naa làmb, mais làmb moom yaa ci sama idole. Mais démb man li ma mënta concevoir mooy que boo déparé ci premier combat, combat préliminaire, yeggaleel ba mu jeex nga topp ko tête à tête ba mu jeex nga dugg ci grand combat. Mais démb da nga dem ba Mbacke Faye war a wax wala Maguette Seck bi mu waxee ak général ba pare nga dagg ko foofu woo Lamine Seck mu ñëw toog ci plateau bi. Loolu lépp rafetal la, loolu lépp maanaam boole la, loolu lépp wane na ñun ñëpp nous sommes des frères. Mais am na ci bis yoo xamante bi nii da ngay taxaw, yow bis yi gën naa metti ci yow nii nga gérer ko. Bis mel na ci yow noo xamante ne bu meloon man mii nga xam ne man maay Modou Anta kon xeex naa du yegg. Kon nag yaakaar naa ne démb loolu mooy erreur bi. Loolu moo waral jotaay bi dañ ko waroon a campé bu yàgg, parce que boo jëlee Liss Ndiago da nga koy teg de côté, teg Ada Fass de côté, gaa yëpp signature ba jeexal. Comme xam nga ne ñii liir nga ci seen kanam ne dañuy bëmaxanteeg dañuy poñante, kenn ku nekk toog sa coin mu bañ a jóg.
Ñoo ko déggandoo gars yi, gis ngeen réaction ki nga xam ne mooy Modou Anta, jàngat bu ama am solo bi nga xam ne def na ko ci mbër yi.
Man lii laa ci jàpp.
Dem na ba di leen ñaax que ni ëllëgu làmb seen loxo la nekk, donc war nañ mën a wane benn image boo xam ne tey jii ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma wala boog ay kàddu yu ñaaw di ko yëkkati di ko teg ci li nga xam ne mooy mbër yi, war nañ ci mën a xool jàngat ci ba yu ni mel ñu di ko éviter saa su dara xewee. Gis nañ biig agression yi nga xam ne nemmeeku nañ ko si boobule face à face, mu nekk loo xam ne sénégalais ñu ngi koy ñaawlu. Loolu war a nekk mbëri seen bopp bu ñu wanewul bon exemple, gëwuma ni supporters yi war nañ ko mën a wane, ndax tey jii ñoom bu ñu amoon benn comportement bu exemplaire, Wootewuñu violence, wootewuñu dara li nga xam ne day yee fitna. Tey jii seen yooyu la supporter dinañ dem stade wala dinañ dem ci yooyu la face à face avec discipline, ba yenn yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci làmb dootuñ ko si gisati. Ndax lii boo xoolee day dawloo ñi nga xam ne ay amateur làmb lañu, mais aussi day tax ñi nga xam ne ñoom li nga xam ne war nañ ko mën a gagner muy sponsor. Comme ni ko Modou Anta waxee ci biir vidéo, déglu ngeen ko, loolu lay tax opportunité yi nga xam ne mën nañ ko am ci làmb day wàññeeku. Ñu dellu si ginnaaw tuuti, ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye, bu muy wax que ni lii nga xam ne mooy làmb war nañ ko mën a tëgg foofu la nga xam ne mooy stade Abdoulaye Wade. Dame Mbodj génn di ko tontu, di ko xamal que ni loolu du nekk. Sénégalais yi yëpp sax laay wax, majeure partie yëpp dañ ko lànk parce que mënuñu comprendre attitude yi nga xam ne dañ koy gis saa su làmb amee wala boog ay face à face, ñuy gis lu ni mel di si am, boobu stade duñ leen ko jox. Donc lii yëpp day saltel li nga xam ne mooy image u làmb. Loolu nekk na loo xam violence moom mi ngi ci sport yëpp ba ci Europe. Gis nañu fii ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy parisiens yi, bu ñu jëlee seen Ligue des champions bi, gis ngeen France mbedd yi ñu ko def, ñu saccagé dëkk bi ba Emmanuel Macron génnoon di ci wax. Donc mënuñu génnee violence ci làmb, mais war nañ mën a def de sorte que mun na bañ a yàqal kenn. Ñoom mun nañ tëkkuwante def lu ñuy def, parce que boo xoolee làmb bi nekkul ñëpp la concerné en fait. Tey par exemple Pikine boo ko jëlee, dangay làmb ji foofu lay xewee, mais ñu dëkk alentour boobu yëpp duñ nekk si jàmm ci bu dimanche jotee. Donc war nañ mën a xoolaat bu baax attitude yi nga xam ne dañ koy amal ci saa su làmb amee, ñu wàññi violence bi. Làmb kes benn mbir la boo xam ne dañoo judd fekk ko fi, suñu maam di ko def, suñu nijaay di ko def, suñu mag di ko def ba jamono ji. Donc war nañ mën a révolutionner làmb ba tey ji même koo xam ne bëggut sax li nga xam ne mooy làmb dina ci intéressé wu, mais dina ci dugal li nga xam ne mooy alalam. Donc war nañ mën a xoolaat loolu bu baax, defar jikko yi, ànd ak ndaw ñi, ñu ànd si bokk di ci foox, di ci bégee. Mais lii ma gis nii jëmul kër, ndax lii bu yàggee privilège yi nga xam ne yëpp làmb mu ngi ko doon am dafay wàññeeku. Gis nañ ki nga xam ne mooy làmb la aussi ñu doon wax ci combat bi doxoon ci diggante ak kii di Eumeu Sène ak kooku la nga xam ne, wala boog ci combat bi war a dox ci diggante kii di Eumeu Sène ak kooku la nga xam ne mooy Franc. Mu nekk combat bu war a neex sax, ndax gis nañu ñaari mbër la yoo xam ne ñoo tolloo li nga xam ne mooy gabarit, waaye Eumeu Sène xeexkat la. Gis ngeen combat yi nga xam ne jot na ko bëree, bañkat la, day dem ba jeex. Mais war na nekk combat bu war a neex, combat bu sénégalais yëpp di xaar. Loolu nekk na loo xam ne jamono jii boo xoolee combat boobu sax moo ëpp jàmm. Eumeu Sène ku ko xam-xam ko ci jàmm, Franc ku ko xam aussi xam ko ci calme, xam ko ci dal, xam ko ci liggéey aussi. Donc combat boobu combat bu war a neex la, combat bu Sénégal yëpp di xaar la. Combat bi nga xam ne moo dox ci kii di Siteu ak kooku la nga xam ne mooy Balla Gaye 2, ñii ñu ngi koy lam-laamee naan du am. Gis nañ fi journal Record, information bi nga xam ne génne nañ ko di xam ni que ni boobu le combat dañ ko annulé, ba Aziz Ndiaye génn di ko weddi ba tëdd suuf wax ni boobu le combat képp ku ko bëgg a seetaan na nga jënd sa ticket wala boo nga jënd na nga jënd sa pay-per-view te fas yéene koo seetaan, ndax boobu le combat dina am. Loolu nekk na loo xam ne ay kàddu yi ki nga xam ne mooy Aziz Ndiaye la. Bu ko defee gars yi, ñi bàyyi leen nga joxe li nga xam ne mooy seen jàngat, nan ngeen gisee actuellement lutte sénégalaise, nan lañ ko war a mën a révolutionner ba li nga xam ne mooy violence bi wàññeeku si. Loolu ay question lu ñu leen di laaj. Joxante di daje beneen yoon incha allah. Dana looy di abonné, di partage suñu vidéo, moo ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.